Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store.
Seen émission 13 minutes de vérité, deuxième partie. Ba tey yéen a ngi ak le juge Ibrahima Hamidou Dème. Moom tey mooy sunu gan ci pàcc yi. C'est vrai que ne actualité bi est très fournie, amoon na yenn poñ yoo xam te ne bëggoon nañ ci dugg, mais déjà waa Wàllu Askan Wi, ñoom it Wàllu Sénégal, suba la ñuy lancer seen coalition. Li ko jiitu, gis nañu également Yewwi Askan Wi, yaa ngi woon ci front bi, xamuñu ba xam léegi da ngaa génn wala yaa nga ca, yaa ngi laaj Thiès ville. Sa rapport ak waa front bi, qu'est-ce qui s'est passé? Parce que gis nañ ci après ay coow diggante ñoom Abdoul Mbaye, nga jàpp ne xëy na am na ci yenn considération yi am ci yow ci dernièrement sa taxawaay yu uuteeg lañ doon xaar ci yow, nga jàpp ne xëy na foofu it sincérité def desoon ak yu mel noonu. Est-ce que mën nañu xam réellement ce qui s'est passé ba tey mu mel ni yaa ngi ci biir wala da ngaa génn? On ne sait jamais, xamuñu lan moo xew.
Pape Ousmane, ñun mosuñu bokk ci coalition yi, ñun ci opposition la ñu nekk. Comme beaucoup d'acteurs de l'opposition politique fii ci Sénégal, am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ni am nañu taxawaay ci seeni gox, am nañ fa benn ambition, te ambition bi war nañ ko jëmmal pour nekk candidat ci seen commune wala ci seen ville.
Demal seen bopp.
Te loolu ñu ci ànd ak population bi depuis très longtemps, parce que une élection locale ne se prépare pas à 2 mois, 6 mois, même un an avant.
Ah oui.
Pour man loolu du liggéey bu sérieux. Ni ma jàppee ay élection locale, élection locale yi, loo ciy dégg nii ci coalition yu mag yi, lan la ñuy wax? Dafay mel ni mbirub dégagisme la. Waaw, ñi fi nekk, nan la ñuy def ba am chance jëlee leen fii. Du loolu rek, loolu benn étape la, mais beneen étape bu ëpp solo bi moom mooy: mais nan la ñuy def ba doxalin yi nekk ci gox yi, ñu jëlee ko fi.
Kon da nga jàpp ni jusqu'ici laaluñu li ñu war a laal dëgg, moo xam Yewwi, moo xam Wàllu Sénégal.
Waaw.
Dëggantaan li ñu mettre en avant du li ñuy xaar.
Man lu ëpp solo li ma ciy dégg lépp, man rassuré wu ma, parce que li ma ciy dégg yëpp, lan la ñuy wax? Nan la ñuy def ba ànd ba jëlee ñi fi nekk? Loolu lu baax la, parce que ñi fi nekk ñu ci gën a bëri defuñu liggéey bu baax ci gox yi.
Ah oui.
Man su may jël exemple Thiès, loolu habite Thiès, mu doo gis Thiès waa boo xamante ni dëkk na Thiès, mu ngi dund ci trois communes Thiès yi, mu ngi dund ci 59 quartiers Thiès yi, mu ne la man dey mairie bi sama commune wala ville bi ni muy doxee am naa ci satisfaction. C'est tout à fait le contraire.
Ah oui.
Da ngay gis ñu lay naan ni waaw, ñun Mbourkat la ñu nekk par exemple, quartier Mbourkat, ñun de suñu espace vert mu ngi nii, jël nañ ko. Suñu espace vert bi nga xamante ni fa la ñu waroon ñëw toog, jël nañ ko, jox ko nit, jaay ko ko. Te loolu Ñii nga xamante ni ñoom ñoo ñëw dig la ni ñoom danañu yore sa gox, jox ko ci jub, ci maandu, développé ko, ñoom ñoo koy def.
Mooy njaayum suuf.
Donc gis nga yooyu fu muy am, parce que Thiès waay bi ñuy élire ñooñu, lan la ñu xalaat? Non, non, ñun tel parti la ñuy votel. Voté lu ñu ay nit, ay personnalités yu am ambition, voté lu ñu ay projet, de telle sorte que maire yooyu sax nekk foofu, ñu ci bëri jour bi ñu leen di désigner, ci la nit ñi xam ni ñii am nañu ambition.
Kon yow li nga bëgg wax ne mooy ni coalition yi nañ ci tey, parce que en réalité li ñuy wane dina uuteeg li ñuy xaar à la base.
Man nekkuma fi di critiquer coalition yi, ku ne na def.
Mais gis-gisam quoi, ouais, pas critique, mais gis-gis quoi, maa dañ tey, ouais.
Mais ñun suñu Ñun suñu gis-gis Beneen la.
Du ay coalition.
Ñun nekkuñu di critiquer, ñun dañoo nekk ci benn logique, ci benn cohérence. Ñun personnellement, suñu waxee ñun li nga xamante ni moo nekkoon suñu ambition bi ñu jógee ci présidentielle yi, février la woon, dès mars 2019 taxaw nañu, ñu ne ñun fii mooy suñu base Thiès, am nañ fa ambition, dañoo bëgg ànd ak Thiès waa yi méngale ambition boobu. Élection locale lan la? Proximité la. Ñuy def proximité bi, di dem di gis Thiès waa yi, di waxtaan ak ñoom ci ambition boobu. Waxtaanu ñoom rek pour ne leen ñun bëgg nañ nekk candidat, mais dañ leen ne yéen lan mooy seen xalaat ci ni ñu yoree seen ville, seen commune, yan ngeen xalaat ni suñ ko defee dana changer, parce que ñun loolu moo tax ñun tamit ñu mën a am un projet inclusif et participatif.
Mais laaj bi mooy est-ce que loolu dina doy? Parce que bu ñu nee Thiès dina am leader bu ñuy tudd boo xam te ne jàpp nañ ne moom bu ñu nee Thiès, comme ni waa ji naan fee sama titre foncier la, moom mën na réclamer wu ni foofu titre foncier. Mais avant boobu, sa rapport ak ñoom Abdoul Mbaye, Laa bëgg a xam déjà avant ñu dugg ci ñi ngi ko nar a séqal foofu ca Thiès, ñu jàpp ne xëy na dina jafe nga détrôner leen.
Man Pape Man bugguma di nekk ci ay polémique.
Qu'est-ce qui s'est passé? Waaw, ci fond bi.
Mais li ma bëgg
Mais polémique moom installé wu na déjà.
Non, ma ne man aussi du ma bëgg dugg ci polémique. Du ma bëgg di alimenter polémique, mais li ma bëgg préciser, parce que précision aussi, leeral baax na. Musuñu ñun dugg ci coalition, musuñu ci dugg. Loolu leer na ñëpp ñu nekk CRD.
Kon lu wone seen tur nekk.
Benn ñaareel bi moom mooy loolu leer na leen bi nga xamante ni gis nañ ci suñu tur. Wax nañu nit ñi ni nañu génne suñu tur parce que ñun yëgguñu, tinuñu, bokkuñu ci. Beneen démarche la ñu am. Démarche bi nag du mbiru suffisance, du dara. Dañoo logique ak ñun suñu démarche moom mooy mbirub élection locale, élection territoriale, mbirub territoire la, mbirub gox la. Am na ay personnalités, qu'ils soient des personnalités politiques, de la société civile, comme des personnalités yoo xamante ni bokkuñu dara ci loolu, mais gis nañu seen gox nu muy doxee, ñu am ci ambition bëgg koo liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa gox bi. Ñooñu war nañu mën a taxaw laaj baatu gox bi. Ñun loolu, ñun ci démarche boobu lañ nekk. Parce que ñun suñu demee di def proximité, di liggéey depuis 30 mois, 30 mois dañ koy préciser, di waxtaan ak waa Thiès, nee leen depuis 30 mois ñu ne leen ñun dañuy bëgg nekk candidat. Ñun duñu ñëw ay appareil, ay nit di nekk Dakar di décider ci ay appareil, parce que loolu tamit li ñu war a changer ci politique Sénégal.
Comme lan boo wax loolu?
Ay appareil ñëw di décider, waaw, kii mooy nekk ak keneen, ñu ñëw jël kenn koo xamante ni amul benn rapport, parce que li ñu soxla. Loolu moo tax ñaar yi ma wax sànq yu am solo la. Ñi fa nekk war nañ fa jóge, waaye ne doxalin yi war na changer. Doxalin yi li koy changer moom mooy ñeneen nit ñu am ambition, tel koo affiché, tel koo waxtaan ak askan wi. Ñooñu.
Bu ma la déggee mooy ne kon si seen front bi, si seen front bi dañoo amoon peut-être yéen ñi ko jiite woon, muy ay Abdoul Mbaye, muy yow, muy ñoom Mamadou Lamine Diallo ak ainsi de suite, décider à la base wala ci kaw, au sommet, que ni xëy na ci base bi ci nii ñii lañ fa war a tànn, nii ak nii.
am ay
Su ma la déggee dafa mel ni loolu nga xaw a
Man su nekkoon loolu la, man su nekkoon loolu la, xam naa ni j'avais toutes mes chances d'être au moins candidat ci benn commune. Su fekkoon
Kon lan mooy expliquer nga ne appareil waruñu am appareil décider nii?
parce que logique Non, man loolu du ma ci d'accord. Ça veut dire appareil yi, waa Thiès ñoom ñoo war a xool am ñoo xamante ni am nañu ambition Thiès, waxtaan ak waa Thiès. Waa Thiès ñooy décider, ñoom ñooy voter. Li ngay wax sànq, di naan ni am na ñu fi nekk, am na ñu moom Thiès, kenn moomul Thiès.
Idrissa Seck.
Thiès waa yi ñoom ñoo.
Mais je veux dire, chaque fois dañuy wane ni ko moom moo leen doy.
Waaw, mais
wane nañ ko ci présidentielle. Wane nañ ko ci waaw, ci élection yi fi jaar yëpp wane nañ ko.
léegi Xam nga Pape Ousmane, dama lay wax lu am solo. Xam nga fu ñu toll nii, novembre 2020 daaw fii, octobre, le 7 octobre 2020. Thiès ñi fa nekkoon ci commune yi ak ci ville bi, fan la ñu bokkoon? Du ci opposition.
Oui.
Ñun bi ñuy jël, ñun bi ñuy am suñu ambition, ñi nekk ci commune yi opposition lañ bokkoon. Mais Thiès waa yëpp, il faut que ñu laaj waa Thiès, est-ce que Thiès waay, parce que ñun suñu ambition, poñ bu njëkk bi ñu ko teg mooy nan la ñu gérer Thiès, est-ce que baax na? Ñun su baaxoon, Yàlla xam na ni nekkuñu fii di bëgg nekk maire pour nekk maire.
Kon Idi ak ñoom mu ànd ak ñëpp ba ci Talla Sylla bi ñu ci tudd yëpp dara.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, loolu vraiment yorini Thiès bi gënaluñu, baaxul, te Thiès waa yi mérite mieux.
liggéey waaw
Thiès waa yëpp xam nañu loolu. Ils se rendent compte même au-delà, yéen a ngi wax parti. Au-delà de l'appartenance ay parti, mbir mi mbirum élection locale du mbiru parti, loolu la nit ñi xamul.
Mais justement
Mais am na ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni jàpp naa ne ba tey ñu ngi réew mi, ba tey ñu ngi supporter Idrissa Seck, mais xam nañu ñoom nit ñoo xamante ni jub nañu, maandu, nangu liggéey, nekk seen gox, ñooñu ñoo leen gënal fu, parce que gis nañ maire yi fa nekk defuñu.
Mais justement bu choix ñëwee dafa mel ni ñooñu lañ fi bàyyi, choisir ñeneen.
Waaw, mais loolu c'était dans le passé. Thiès yi peut-être que amuñu woon une alternative crédible. Moom mooy parce que am na nit ñi dañoo yàgg jàpp ni waaw, Thiès am na kenn, ñenn ñu ko moom, kenn mënu ko jëlee ci ñoom. Alors que ñun bi ñu duggee ci politique dañoo jàppee ni nit ñi lu am solo mooy nit ñu am ambition, ñu am crédibilité, am nag Pas-pas bu doy dem ci askan wi, yeggale leen loolu.
D'accord, mais
Ba askan wi wóolu leen.
Mais sànq da nga ne yaa ngi ci opposition bi. Te waaye Yewwi Askan Wi, boo xoolee ku mel ni Moussa Tine également, il est de Thiès te mu ngi fa. Jàppoon ni dina lu gënul woon yomb que nga ànd ak ñooñu nga xamante ne xëy na seen gis-gis benn la, ngeen bokk tamit.